Probio naturel, mbokk yi, seen jaaxle jeex na, ndax Probio naturel daf leen indil ñaar ci ay produits de bio 100% naturel, ñu defaree ko ci gàncax bi. Maa la ko wax, Probio naturel daf leen indil Probio naturel Aldé, muy produit bi nga xamante ne daf lay renforcer carrément ci wàllu sëy, tàggalee la ak ay jafe-jafe néew kattan, ay mbiri tële nag moom da nga koy dégg rek waaye doo ca bokk. Probio naturel simpi bi nag, bii nag mooy toppatoo seen yaram ci wàllu yax, maanaam mbooleem lu ngeen amoon ci ay jafe-jafe ci wàllu yax ba noppi daa di saafara mboolem luy jafe-jafe ci wàllu articulation boo mënti am. Maa la ko wax, mbokk yi, Probio naturel bii ngeen doon xaar, muy produit bi nga xamante ne dafa 100% naturel, ñu defaree ko ci gàncax bi. Bu ngeen bëggee passer seen commande ngir jot ci Probio naturel Alde bi wala bokk Probio naturel Simpi, da ngeen di jokkoo ak ñun ci 78 524 76 76. Ma baamtuwaat ko: 78 524 76 76.
Weeru koor de yegsi na, diggaan gu bari na tànge, mooy weeru mbégte, weeru yërmande, moo gën ci weer yi. Kooru jàmm ak tawfeex laa leen di ñaan. Alhamdulillah, man maa ngi santaat bi ñu Yàlla mayee ñu dundu fekke waat. Santaane Yàlla ci suñu ngëneel, nañ leen ko def ñu looloo ñu war. Asalaamu aleykum, aleykum, yeah. Asalaamu aleykum, aleykum, yeah. Asalaamu aleykum, aleykum, yeah. Asalaamu aleykum, aleykum, yeah. Oh.
Ani Awa Ba?
Ah, xanaa mu ngi ci biir de.
Wuy ma. Kan ak kan moo nekk si gàlle bi?
Kan ak kan pour ma limal la ñëpp. Ah, ka comment su ma lu gën a gàtt ma dama lay limal ñi fi nekkul, kenn nekku fi. Kenn manqué fu, ñëpp a ngi fi. Su ma bëggee limal kenn ku nekk moom day yàgg. Léegi maanaam fii kenn manqué fi, ñëpp a ngi fi.
Ñëpp a ngi ci biir gàlle bi.
Maa man daal moo fi nekk, maa ngi nii ci buntu.
Léegi Mën naa la dénk benn affaire.
pour mu leer.
Léegi su may ñëw di seet ci Awa Ba, ma teg la ci code nga saa yow nga génneel ma ko.
Waaw, lu ma léegi lu na noo koy defee?
Non, moo ñëwee fekk la fii rek woo la mel ni ku lay seet.
Ak yónnee benn boo xanaa.
Non, damay mel ni yow laay seet wala mun naa dugg ci gàlle bi ne ani ñànku yow xanaa nekkoo sama gain.
Waaw, léegi yow doo te yow doo dugg ci biir kër gi nga seet Awa Ba sa Awa nga may sàkkatew ba fa yow man ngaa la.
Eh, waaye affaire de ngaaka wala affaire nante yow mënoo maa doxal loolu noonu.
Te yow xam naa ko, man mën naa ko, mais dama ne lu la tee dugg ci biir?
Dara, moom envie taxaw fii rek.
Ah.
Fii laa bëgg taxaw am envie relax ak moom.
Waa léegi woo ko téléphone nga wax mu génn ngeen taxaw fi.
Moom téléphone indaale maa ngi ko fàtte gàlle. Bàyyi li ngay def yow, bàyyi lu leen nit wax nga am loo ci teg.
Léegi la nga bëgg yow moo lakk.
Nga dugg wool ma ko ci pet et puis ndànk rek quoi.
Ah, loolu. Fel.
Xaw ma peel, xaw ma turel. Kër gi maa ngi xaar ba benn imbécile dugg fi rek. Loolu rek laay xaar.
Dama la.
Dama lay xam na ki may waxal xam na ko.
Saa ne nee.
Paa bi moom moytul si gàll bi dama koy.
Xanaa.
Booy Awa Ba la may teree seet fii ci biir kër gi. Kii la la bokk ak Awa Ba? Ah, da ko nopp.
Da ngaa nopp kay. Maanaam de bokkul fukki dërëm.
Sa diggante ak Yàlla dafa nopp Awa Ba.
Te non, wóolu ma de. Yow man li nga ma laajee ci loolu laal tontu la waaye wóolu ma de.
Yow da nga koy gis muy toog ak moom ci biir gàlle bi.
Fii ñëpp, fii ku nekk da ngay toog ñëpp pour mu leer.
Léegi xam la laa bëgg. Yow dee ma xoolal ndax paa bi day jege Awa Ba waaw wala déet.
Xa yow, xa yow.
Le fait que mu may tere mu may déglul. Le fait que mu may tere may dugg ci gàlle bi keroog fekk na ma fi. Yuuxu wax def nii ma jënd glace bàyyi mu sedd mu yaakaar ne ragal laa.
Xam xool nag amul kuy. Moo xool nag xoolal waaw foo nag yow xoolal. Loolu ma gën a njëkk xamal mooy man nekkuma sa morom boo xam ne dama leen def fii di la gàddeel ay boy say ay gel xam rek ma rek moom bu yaakaar ni yaa mag man naa magoo ma man sa morom góor Yàlla la. Yaa ngi du ma sa morom booy ñëw naa ma ay naa la xoolal sa gel ndax am na ku muy toogal ak pour mooy ñëw di la nettali man du ma nettali kat. Benn ñaareel bu fekkee booy bi ñi ma waxu nga bàyyi ko dem xoole keneen. Ñaat bu fekkee amoo fi sooy doxaan te amoo fi da ngay bàyyi.
Booy eh.
Doxaan fit ci la bokk. Ñime engagé.
Moo fontoo yow doo sama gain.
Affaire yi ngay teg nii mooy lan?
Non, saa kay ko da nga maa bëgg a jàppee benn bala futa boo xam ne da nga ñëw naa ay ma damay toog fii di la xooloo booy bi ku muy toog ak ku muy waxtaan, mu ñëw di la nettali.
Mais bañ coow moo tax bugguma dugg ci kër gi.
La ci bañ coow?
Mun naa dugg ci kër gi yëngal ko de.
Loo ci yëngal? Yow da ngay doxal si doo ñëw toog nga waxtaan sa waxtaan nga dem sa yoon. Loo yëngal ci ay kër?
Damay toog, paa bi ñëw fekk ma may gàm, mu ñëw di ma yàqal, di ñaxtu, di kaas. Loolu laa doon daw, mais comme léegi yow loolu nga ko gisee, dinaa dugg ci gàlle bi nag.
Waaw, dugal, man sama yëngal ko ci. Bu wax nag maa la dugal.
Waaw.
Damay sirk rek.
Gàlle bi moom maa ngi dem, maa ngi ñëwaat.
Waaw.
Soo bëggee dégg dëgg.
Dama ñëwaat, bu wax ni maa la dugal tama bu ma sakkatoo.
Maa ngi dem, maa ngi ñëwaat.
Kasa kasa fa la dernière fois nag ngay wax ni kër gi booy fu mu toog ma la koy def ma nekk ma def ka dégg nga. Waaw, damay expliquer rek. Bu fekkee wul yow te sax imbécile nga paa wax na dëgg. Kool sooy wul kool ba heure bi nga ngay lool. Maa lay toog fi di la xool ay xale jigéen ñi nii xool du xool.
Vous avez des problèmes de santé? Oui, Serigne Medoune Sey, Borom Tawfekh vous donne la solution. Avec un cabinet médical de médecine traditionnelle, aussi dévoué et professionnel, votre santé est garantie pour un bien-être au quotidien. Vous pouvez nous contacter au 78 585 34 34, 78 585 34 34. Avec Serigne Medoune Sey, Borom Tawfekh, seen àddina day gën a feex.
Aleykum, aleykum, yeah. Assalaamu aleykum, aleykum, yeah. Assalaamu aleykum, aleykum, yeah. Assalaamu aleykum, aleykum, yeah. Oh, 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 oh.
Voilà.
Lan la?
Voilà. Ah.
Yow leen rek nga bëgg sa àddina.
Voilà rek.
Mburu ak 100 francs. Ndeysaan mburu ko ah ko na bu man. Man waruma sax.
Ah.
Ah.
Wala lu tax doo wol? Yow da ngay woo bariwul.
Eh, koor dañ ciy yar nit, man kenn yaruma ci. Mënuma woor de.
Da nga tee waloon na Yàlla.
Waaw, man kenn yaruma ci. Loolu kay dama koy waxanteeg sama yaay.
Parce que Ah.
Man ma waay. Man may ma.
Ba non, lii bariwul. Man de ma kii sax laa doon ñaan. 100 francs pour ma jëndee café ak mayonnaise. Yow xam yow fii gars yi respecté wuñ ñu wóolu de. Tàngal.
Yow nag nga salte.
Dafa saf.
Tàngal bi.
Ak wax.
Tàngal bi daa kii de, xale du ko fowee de.
Kii gis naa kii, gisoon naa ñu waxtaan maa moom.
Kala.
Sa waay nu tudd sax? Mu waay xaw a gàtt ji na. Te jaataal bi. Sa waay.
Cisco.
Waaw.
Kooku jaay taar. Bàyyi tooñ.
Gars yi ñoo koy tooñ waa koñ naan naan jaay taal waa koñ ñoo koy.
Waaw, mais fii àddina la de, boo bëggee sa bopp jaay taar nga.
Ku kon ñëw la.
Boo tilimee nag salte ñu ne ndeysaan, c'est la vie, àddina la.
Ñëw na ci woon dugg ci kër gi. Ah, dugg taxaw ci moto maa ngi kii ñu waxtaan maa moom lu yàgg. Ñu waxtaan expliqué mais dafa leew nag.
Nu mu reewee?
Waaw, man mu ko jëm tey moom mu ne ma naa ma ay aw dema ko xoolal.
Waaw, mais loolu yaay da yow ñànku dara nekku ci.
La nekk ñu waxee la.
Loolu moo ci nekk. Loolu la réew man ba nga naan ma daa réew pour man sax daa am lum la wax. Mais loolu da maanaam xam nga la moo tax ma wax la loolu.
Waaw.
Daa xam ne kilifa nga.
Ah, du la de.
Eh, loolu la.
Loolu de, xam nga la xalal. Ah, li muy dégg waa koñ naan welu ma moo tax mu jàpp welu.
Déedéet.
Parce que su sama jàppoon ko moroom góolam bu ko jëm tey man du ma wax naa ay xol.
Kaay ma wax la benn affaire, moom bu la considéré woon comme dof, ah, man ci boppam la naan naa la sori ndax wéeroo, mais ku ne la xoolal ma diw. Loolu kay mooy ñi nekk ci kër gi kenn matu fi kilifa, yow yaay kilifa, yow moom yow dof bi ñu lay waxal nag yaa ngi koy bëgg a dëggal.
Dëgg wax noonu sax, wax nga dëgg de.
Loolu Bu yow boo doon dof kay man lay toogal ne ma moytul dof bi.
la dëgg la de. Wax nga dëgg.
Waaw, mais dañ la xoolal ma kii. Pourtant ñi nekk ci kër gi bari na.
Bari na, wax nga dëgg de, wax nga dëgg.
Dërëm a ngi fi, keneen ak keneen a ngi fi.
La léegi nag kon kay léegi nag xam la war def saa jàppale ko. Nga jàppalante xam nga daal xaaral muy sirka ma xam naa bëgg nga ko mais gis nga bëggante ñaar ñaar la moom effort li muy def lu ñëw fii ah dafa effort da nga paa yi nekk fii ay imbécile lañ ah te man bu nekk fii yaakaar ne man ngaa xalaat man sim naa lépp naka wàll sim naa kër gi lu fi xaw xam naa ko nga paa bi Mooy kii nu tudd sax kay nekk jigéen waaw.
Tafa.
Waaw moom.
Bul wax loolu.
Waaw wax Yàlla waaw wala xam nga yow ko kon.
Luy wax ni yow.
Waaw moom loolu.
Eh waa bàyyil waaw.
Dama siiw.
Continuer waa continuer rek.
Danaa bàyyi xel. Mooy gis naa ni mu lay xoolee ci dina lool.
Man dofuma.
Moo gis naa mu la jox xaalis ngay toggal ay ndogu. Yow xam naa damaa kuleeg noppi. Bugguma nag ay problème waaye bàyyi nii. Bàyyi bu seen morom yow sa size waa ji nice cool na ngay jàppalante ku mbëggeel sama dafa metti si xolay sax. Te nga këla bëgg jël naa daw ba de ma amoon koo xam bëggoon naa ko. Bu ku ko talab xala sama tëddee di nelaw moom laay gént samay lekk bu mu tudd turam damay suul su ma ko gisee.
Yow mi.
Ba bàkk Yàlla.
Waaw man déedéet man kay instant bi nii sax xam nga mooy sama problème ba xam man ñànk moo toog nii.
Waaw.
Mais soo waxul nit yi ngay wax ne yow ñànk dafoo dina jàpp la nag de.
Ay xaa yor ma xol. Ay mooy bëgg nga moom amu ko bëggoon.
Ana kooku.
Waaye yow mu xëy na feebar bu gaañu daa gaañu.
Kooku du gudd fan.
Sa waay gaañu.
Kooku mënu woon dund.
Ma jooy la ko jooy yoo ko feebar fu feebar bu métti fu xon gaa yëpp dama jooyoo.
Nu doon jooyee?
Parce que jooy fu ma toog di jooy. Ba baax Yàlla man dama jooy.
Da nga doon yuuxu wala da nga doon jooy jooy xol?
Def naa def façon bu nekk def naa ko. Bi mu gaañoo boobu dama jooy yuuxu yuuxu kaay ñëw ndax kaay bu kaay xaw ma nu kaay dama ko expliqué. Kaay ne kii ñëw ndax dama ñànk sa wooy dafa feebar ma ne ko koy feebar na ba feebar na feebar de trop fekk gaañu leen kaay dama ko nëbb.
Oh.
Après am ko may dem këram di ko seeti am ko ne ma Youssou Baye dama kaay ñu am fu ñu ànd.
Waaye sama daw sax.
Waaye wax Yàlla mu ni mu ñu dem wëndeelu ma sama xel nekk ci moom tolof tolof.
Oh.
Ma ne Youssou Baye nag sama xel daa nekk ci booy bi li ma jékki-jékki fa saag rek dem ci kër mu fel del ak ay nit.
Oh.
Ma ne waaw lii ba jàmm la ñuy kii feebar ñuy xew fii ci kër gi. Kër gi mu fekk la ñu ne tekk affaire ne tekk rek.
Dañ naan Waaw.
Waxul dugg rek. Sama xel ñaaw. Ma ko damaa tey ma ne tekk rek yàllu rek daal di kii ah mooy Kayta kër gi la moom lu kii loo ko fii mënoonoo dara ah de gars yi ñoo fa doon jàppante quoi. Mais man kana kana mu def la ma jékki lii rek dem rek gars yi téye ma ah de na ma booy bi gaañu na quoi.
Oh.
Wuy saay man jooyu ma yam ci sama ma puub sama tuuti jom fees del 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 gars yi bu ñu ma gars yi pour ñu jàpp ma yóbbu ma sax dañoo am problème foofu. Foofu xeeñ la xeeñ ngoo xamante ni boole ak may jooy wàcc foofu puub sama tuuti ba mu fees.
Eh waa doy na nag yow man noo def rek génn gaam waaye ay jooy lu ci puubuuti ñànku.
Tiit yow wax yow ko bëgg ñu ne da gaañu la doo puub.
Loolu kay Yàlla ma ump man kay dégg bii
Loo xam bu la day da nga foofu de. Comme man la maa la ko bu fay jee ba ñaa Yàlla mu dal. Jàppal jàppal sa waay.
Non dinaa ko jàppale.
Ñëw na fi ay de mu loolu te dee fa dem nga jàppale boo xam moom waa ñëw dama ko estimé. Voilà franchement.
Bëgg nga ko.
Mun na man ay son moom.
Yow man loo bëgg loolu laa bëgg.
Xam moom kii ja day daw jagata.
Dawalul jakarta di kii di liggéey nga naan dawal jakarta.
Xoolal liggéey.
Day liggéey kii da leen a nëbb boppam. Ñàkkul de.
Xam nga moom du may xaalis.
Musulaa may. Naa ci waxtaan ak moom.
Waaw bu la moo ko daa xamante ma.
Naa ci waxtaan ak moom.
Man damay soxla.
Yow moom bu bëggee nekk sa xarit.
Waaw.
Xam naa ne moom faa muy yor ay 100 francs yu bari.
Waaw, waaw, man dama koy jël kër gi yëpp ma xam waaw dama lay xool bu baax.
Mais sa am sa waa ji.
Kana.
Seck. Gëj naa dégg nga wax ay waxam de.
Ma fa ñoo xuloo fan yëpp waa.
Da ngeen a xuloo. Waaye ña ngi ko bàyyi.
Man.
Waa.
Waaw xulu xulu bu métti boo xamante nii sa waay soxna ay dara dugg ci kenn.
Soxna Aïdara moom warul def lool de.
Sa dugg ci moo ko sa war naa xuloo waaye soxna Aïdara du ci dugg.
Loolu yoonam nekku si.
Li nga demaa lakk la ma sayoon. Yow ngay sëyaat rek ñëw di sëy. Di sëy ma may xuloo ak sama nga ciy dugg.
Da ci am jeeg yoo xam dañoo doy waar de.
Ma ne ko xam nga lan la dégg nga yow.
Waaw.
Yemal ci sëlif sëlif nga yemal ci sëlif.
Waaw.
Ah gars yi lus na la ndax sëlif nga. Yemal ci sëlif ga sama dégg soo ci déggee di nga dégg njaay njaay de.
Mais sampal rek. Da ngay dem rek écarter leen.
Ma ne ko lu la ma ne ko dama laa lus nag.
Da ngay dem écarter leen koñ ba yëpp génn.
Après mu dem ci ñëw Allemagne Ndiaye di explique. Naa ne ñànk dafa fuy ñëw fii di wax waale lu mu wax te waxaale.
Ah Arma lim ci wax du la ko wax Arma wa gën a.
Moo gën a saytaane ñëpp.
Daf seytaane ak ñaar rasaam.
Mooy moom it la ma ko dégg na ko la ma ne ko sa ma ka Allemagne Ndiaye su fu ma fekk tey muy xuloo waale ba nga dugg naa la ñus ñus yoo xamante ni sa di nga xëy ñu ne la. Waaw toppatoo ma dem.
Waa demal kii dina la defaral.
Non jox ma rek ma dem.
Demal Ablaye dina la jox bàyyi naa fa sama weccet léegi demal.
Sa laay.
Boo demee mu jox la 200 ñaari 100 francs demal.
Ma jël benn diw ci benn jël xeef ak benn. Yaa ko
Ma waaw demal benn bi benn 100 francs maa la ko jox beneen 100 francs bi Cisco moo la ko jox dégg nga xam naa bu dul loolu moom doo sawar ci ay.
Waaw
ah logati nga tàngal boo soosee ñëw may ma.
Waaw.
Vous avez des problèmes de santé? Oui, Serigne Medoune Sey, Borom Tawfekh vous donne la solution. Avec un cabinet médical de médecine traditionnelle, aussi dévoué et professionnel, votre santé est garantie pour un bien-être au quotidien. Vous pouvez nous contacter au 78 585 34 34, 78 585 34 34. Avec Serigne Medoune Sey, Borom Tawfekh, seen àddina day gën a feex.